Salaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee saa su ne. Damay faral di wax naan actualité bu amee dinaa def pour le tout daal di jàkkaarloog kanam gi. Wax dëgg neex fa Yàlla, xam ngeen ko, ràññee ngeen ko, muy la star des la star, muy koo xam ne wax dëgg neex fa Yàlla, saa bu waxee mbégte am, waaye saa bu jëlee initiative wax lépp lu muy wax téere lay doon. Ah, muy sama waay nag, wax dëgg neex fa Yàlla, borom Sunu People, Waly Bambey. Waly Bambey, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet Sunu People.
Maa ngi lay fay MD, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu suma xarit, suma waay, suma lépp, Serigne Soxna Aydara, ah, di nuyu jabaram Soxna Aydara, di nuyu Faramareen yëpp, di nuyu aussi tamit waa Ramdaan yëpp, xam nga, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suma yaay, di nuyu suma papa, di nuyu sumay mbokk, di nuyu samay xarit, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu tamit ñi may seetaan. Yaa jëfati. Di nuyu sama xarit, sama waay Xaadim Mbay. Kooku démb la maag moom.
Kookoy Mbay Sàppali.
Waaw, maag moom démb la woon.
Sàppali Sénégal.
Dara mosul ñaaw.
Ku baax la.
Tey ni meloon démb la mel tey.
Yàgg ngeen de.
Waaw.
Wax dëgg neex Yàlla, ndax man xam naa ci lu tuuti rek lu
ànd moom seytaane mënu cee ñàkk. Mais démb lañu àndee maag moom.
Waaw. Waly Bambey, ñu gis mama bi ñuy recevoir ki nga xam ne moom mooy Medza, ñu gis ci sa sortie ci Waly daf maa war a recevoir, ah, ba Yàlla def Waly Ballago recevoir la. Dëgg neex fa Yàlla, ngeen gisante biir këram, ngeen waxtaan, ngeen yaatal, mu nekk rêve boo xam ne sa rêve la woon. Dëgg mu nekk rêve bu réalisé wu, noo ko dundee?
Waaw, rêve la woon, te parce que boo xoolee nag li tax rêve boobu atteindre ko woon, yenn affaire la woon rek ci biir yooyu yow gis ngeen lépp, xam nga. Mais bi ñuy soppalee doxin, wàññi yenn, écarté yenn nit ñi su ñun, yaa ngi gis affaire yi nu mu leeree. Looloo waral loo mënta gis ci àdduna, looloo ko waral. Loo mi li ngay gis sax ci kanam ma koy def, moo koy waral.
Yenn affaire la woon ci biir, dafa am ñu bañoon seen gisante, wala dafa am ñenn ñoo xam ne dañ ci doon wax ay kàddu yu négatif, wala lan moo waral lool?
Lépp daal luy waral loo xam ne ñaari nit mën nañoo gisante ci gisante wuñu, ah, loo noonu loolu la daal.
Ndax dama xam ne temps bi dafa yàgg, temps bi nga toog te gisante woo leen ko dafa yàgg, te moom xam na ne yow existé nga. Temps bi yàgg na, def ngeen ay mois presque xaa gisante woo leen, mu lay dégg di la gis fu ngeen tasante, mu ne la Waly noo def, jox la sa wàccuwaay. Yàlla def seen gisante ba toog ci biir këram mu recevoir la yàggul. Kon pour yow amul lu ci laxasu.
Loolu mooy lu jot yomb rek. Waaw, lu ci laxasu woon lépp mujj naa la xat xaw ma nu ñu koy waxee noonu.
Mujj naa làkkarte ko.
Waaw.
Wax dëgg ne fa Yàlla, Waly Ballago Seck du artiste bu ndaw, te du n'importe qui mooy yéeg seenam ba mu jox la micro boppam, te Waly daf laa defal loolu ba nangul la ne la yow yaay Waly 1, moom mooy Waly 2. Loolu wax dëgg du ay kàddu yu ndaw nga dundee ko naan.
Moom wax naa leen ko ba tàyyi, naa leen moom wàllu la, wàllu la moom li mu war a def yëpp da koy gis, xam nga. Te man mii nga gis nii, je suis pas n'importe qui.
Waaw, instant bi de doon n'importe qui.
Non, pas instant bi. Man je suis pas n'importe qui moom.
Ndax maanaam doon n'importe qui wala ñàkk doon loolu ci nit ki la pour man quoi.
Waaw.
Te loolu moo nekk ci yow, yaa ngi koy doxee, yaa ngi koy waxee.
Non, loolu man avant man la, avant yii yëpp, avant lépp.
Jamonoy Sidi la quoi. Ba Waly Bambey.
Loolu ba may nekk gone gu ndaw la feeñ ci man. Waaw.
Nga gëm ne da ngaa war a way, nga gëm ne da ngaa war a atteindre li nga xam ne moom mooy.
Gëm ne da ngaa war a way de, doon nit boo xam ne daal du nitu kase, du comme ça, du n'importe qui quoi, nit bu Yàlla cëral la daal.
Loo xam ne ku Yàlla cëral nga quoi. Ok, ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla, nga dem Bambey yéeg ci, mën naa Jurbel, autant pour moi, nga dem Jurbel yéeg ci seen Waly Ballago Seck. Ñu bari ñu ngi rêvé di ko def, yow nga def ko. Ah Bambey, loolu du lu ndaw de.
Waaw, loolu du lu ndaw, moo tax ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, xam nga. Di ci Sant tamit suñu idole, suñu lépp.
Ajal micro bi.
Waaw.
Muy Waly Ballago Seck.
Waaw.
Waly Bambey, ku ne xam na ne jamono tey jii nii mën naa wax ne célébrité la nga. Wax dëgg neex Yàlla, nga doon koo xam ne fu ñu tasante ak yow, may ma photo, may ma vidéo, Dama laa bëgg, yaa fees sama téléphone, ah, loolu rek ngay dégg. Kon porteur de voix nga, te en plus que influenceur nga. Ñàkkul am na loo xam ne tey boo ko waxee war na mën a influencer ñenn ñi nii. Ah, ñu gis jamono jii nii mu nekk jamono joo xam ne wax dëgg neex fa Yàlla, dëkk bi neexut a waxee, waaye mu nekk jàpp naa ne noo xam ne boo waxee noonu rek ñëpp dinañ ci bàyyi xel. Ku ne xam ne jamono ji li ñuy waxtaanee mooy chirurgie, jigéen ñaa ngi dem di defi chirurgie, ñii ñu ngi dugg fii, ñii ñu ngi dugg faa, te loolu wax dëgg neex fa Yàlla ñàkkoo ci ay kàddu ba am ku ci ñàkk bakkanam, ñu ne looloo waral mu ñàkk bakkanam. Waaw, yow boo amoon kàddu yoo ci sànni, lan lay doon?
Waaw, loo gis rek naturel dafa dàq ci lépp. Waaw, naturel dafa dàq ci lépp. Li ngay def moom di si jëlee ay ñàkk bakkan ak yooyu, dañ koo def da koo gën quoi. Waaw, VIP jongoma yaa ngi fi, kaay mool yaa ngi fi, yëpp a ngi fi, yooyu sax xaw nañoo tane, te boo ko jëlee dina am lu mu la may ci jigéen, xam nga. Ñu jéem a topp yooyu te bàyyi ay loo xam ne da nga koy def di ci ñàkk sa bakkan. Xam nga, taar jaru ko. Xam nga, nit ki ni la Yàlla bindee, ah, boo ko jéem a génn ba ñàkk sa bakkan moom am na lu ko gën quoi. Waaw, su ma sañoon ñu wàññi bu baax, xam nga. Waaw, jéem a xool naka la ñuy defee ba am yenn forme yi te doo si def ay chirurgie di si ñàkk sa bakkan yooyu, waaw.
Wally Bambey, ñu bari nee nañ Dakar nga tabaski, tabaski woo Bambey.
Waaw, Dakar laa tabaski. Wele maal wel la mooy affaire bi. Mais bi ma tabaskee Dakar, jour tabaski gi tamit laa demee Bambey.
Ci jour tabaski bi nga dem fi nga xam ne moom
Guddi gi laa taal sama oto dem Bambey.
Ok, mais ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla, mooy li ma la sànq, nee naa réew mi toll na foo xam ne wax fi yombul, comprendre nga? Nga doon koo xam ne jamono jii nag wax dëgg da ngay bomb. Wally Bambey da ngay bomb, nga koy dund, da ngay bomb. Ñu bari dañ daan wax naan Wally Bambey du mus a toog ak ki nga xam ne moom mooy Wally Seck, Wally Bambey, Wally Seck du ko mus a recevoir, ndax tamit avec son comportement ak wax ju bari ji muy wax, Wally Bambey il parle trop, Wally Bambey day def lii, Wally Bambey day def la. Loolu lépp nga koy dund di ko muñaale, xam li nga xam, noppi toog di leen seetaan. Ñooñu boo amoon li nga leen di wax, lan nga leen di wax?
Ñooñu ba léegi Ñooñu ba léegi awma lu ma leen wax.
Micro bi. Lan moo tax?
Ni ma leen bàyyoon ñuy pompami, noonu laa leen bàyyi ñuy pompami rek. Waaw, xaw ma leen sax ñan la, ñan xaw ma leen sax ñuy wax, ma leen bàyyi rek ñuy wax.
Gaa yi nee nañ saa waay cinq briques la la jot.
Ci may dox rek di ci dox laa xam, man ñaar laa am sama àdduna, muy sama yaay ak Wally. Ñoom suñu xamee loolu dañuy noppal. Ñaar laa am ci àdduna, sama yaay ak Wally.
Yaa nee nañ cinq briques la la jox de.
Waaye yow kooku li muy ngawale looloo si gën a tuuti.
Mais dégg naa këram tamit ñàkkul jox na la xaalis, mais dégg naa xaalis bi mu la jox cinq briques la.
Waaw, bu ma tabax, bu ma amee terrain moom moo tax.
Bu amee terrain Bambey.
Bu ma amee Bambey terrain moom moo tax. Su ma ci commencé am lu ma ci def moom moo tax. Kon maa ngi koy sant bu baax.
Ah, kon Wally Bambey am nga Bambey terrain, c'est grâce à Wally Ballago Seck.
Waaw.
Te teewul na yaa ngi koy tàmbalee tabax ndax Wally Ballago Seck.
Waaw, te kenn xamul.
En plus que beneen bi ci topp, Wally ndekete bëgg na Bambey, Wally Bambey ku bëgg Bambey la. Ndax wax dëgg neex Yàlla tey bu ko neexoon tabaxee ko Dakar toog. Wala bu ko neexoon loué ko ay jël appartement toog.
Waaye sa ki nga xam ne fu Bambey toll tur ba moo ko fa yóbbu, kooku su bëggul Bambey fan lay bëgg?
Sa diggante ak Bambey.
Waaw, Bambey fu mu toll nii man ñoom ma pare naa ci ñoom, ñoom ñoo des ci man.
Sa diggante ak Bambey.
Ñoo ma war a delloo njukkal.
Sa diggante ak Bambey.
Sama diggante ak Bambey. Waaw, fa laa juddoo, fa laa xam. Yaroon naa Pikine nag, fa laa nekkoon ndax sama yaay foofu la doon sëy. Dakar tëb ma tëb juux fure.
Kon sa yaay fii la nekkoon. Wally Bambey nag wax dëgg neex Yàlla jamono ji xew ga sa téléphone day sonné rek. Ah, ñii di ay célébrité, ñii di ay booy, ah Wally nga koy.
Waaw, sant Yàlla rek. Te kanam la jëm, waxoon naa leen ñun dañu koy xewi ndax ki ñu àndal du xewi. Wally xew du xewi.
Léegi yow lan nga ci staff bi?
Daaw ba ren.
Waaw. Tey lan nga ci staff bi instant bi?
Lan la ci?
Staff Wally Ballago Seck.
Staff, sama staff man. Non, la mooy ci staff Wally Seck?
Waaw.
Wally lan la ci?
Yow léegi da nga bëgg diirante mbagg ci way bi, Alaaji.
Non, du ko sa diirante mbagg, man maay Wally, Wally mooy man kay, jeex na.
Mais noo gisee siggi sagal bi mu la defal keroog?
Siggi sagal mu wàcc bàyyi la ak orchestre am. Barki Yàlla, c'est pas donné à n'importe qui.
Moom.
Loolu c'est pas donné. Ñàkkul tamit am na ay kàddu yoo xam ne mënoo ko wax ta jàkkaarloog moom wax ko ko, waaye tamit tey mën nga ko wax ci caméra bi pour moom mu gis ko.
Waaw, bëgg naa ci moom trop, ah, am contentement bu baax ci moom, ndaxte man lu may xool ci nit, donte bëgg naa la bëgg bëgg, su ma ko gisul ci yow damay arrêté. Mais li ñu doon xool ci moom lépp dañ koy gis ci moom. Waaw, man su may def dara ni gis suma sama bopp damay arrêté ak lu mu mënti doon ci àdduna. Mais moom li ñuy def moom dañ koy gis ci moom, dañ koy gis suñu bopp, moo tax ñu ñeme.
Kon boo koy delloo njukkal da nga koy ñaanal Yàlla Yàlla.
Yàlla may ko gudd fan, wér gu yaram, mu des ak soxna ak njabootam, am 100 ans. Wala koroog man aw ma sax mun mënumaa taxaw sax di ko wax dara, ndax ki nga xam ne dafa maye di maye di maye di maye ba jël otom maye ko, jaay ko pour di maye ay xar. Man bi ma ñëwee toog dama ko yërëm.
Mais polémique oto bi noo ko gisee?
Mu feebar teewut mu bëgg a toog ak jaam yi, wax ak ñoom, ku ne mu recevoir ñii, recevoir ñii, recevoir ñii, ñëw photo ak ñii. Dañ ko mujj sampal télévision sax.
Mais polémique oto bi noo ko gisee, ñu ne Wally yoratul, jaay oto?
Non, loolu du dara. Wally bu jaayee oto tey, suba ginnaaw suba suñu borom da koy dénkaat ay milliards, ndax xol bi.
Xol bi mooy milliards yi quoi. Mais projet yi gis naa Angleterre, gis naa Gambie, gis naa, mais tamit alaaji yow fu mu ne nii lëfal baa ngi ci kaw.
Gisagoo dara.
Ah.
Gisagoo dara.
Te da nga pare pour dem Gambie nii.
Mais gisagoo dara. Gisagoo dara bilaay.
Da nga pare pour dem Gambie nii quoi.
Waaw, fépp la ñuy dem nga naan may Gambie, fi ñuy dem Gambie ci gën a tuuti.
Ak Angleterre.
Fépp la ñuy dem incha Allah. Kattanu laaw.
Léegi lan ngay wax gars yi ak projet yi ak affaire yooyu?
Waaw, dañ xaar, war nañoo génn son, war nañ koo clip, xam nga. Ñu ngi ci travaux yi daal. Waaw, ñu ngi ci travaux yi quoi.
Mais Jeefa sa
Nañ xaar lépp, nañ xaar lépp rek. Non, Jeefa moom sama lépp la. Waaw, nañ xaar lépp.
Waaw, tey ci place su Jeefa lañ la fekk de, te xam naa ne Jeefa sa xarit la.
Waaw, fii mooy Jeefa traiteur. Damaa bëgg nag gaa yëpp daw si ñëw fii, xam ne fii lay mburu mi xoyam xoyamee. Waaw.
Waaw, baax de, tabaski bi xaalis bëri la ma may.
Non, kii borom baax la, wàllu la moom it. Waaw, nitu Yàlla la.
Ok, kon ñu jaajëfal la.
Man mii jot naa sama wàll, jox na ma lu bëri. Bi may tabaski ji, jox na ma lu bëri, na ma motali paas.
Teet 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 teet, naam am nga ko sax, mais da nga kaa jël ci
Yëgantewuñu woon maag yow bi ngay ñëw fii.
Dégguma.
Yëgantewuñu woon maag yow.
Ay yëgante wuñu de.
Ñëw fii.
Waaw, wax dëgg ne fa Yàlla, te kenn ku ne jox na la ko ci respect.
Waaw.
Ak sutura. Yàlla bari sutura. Kon jaajëf.
Jaajëf nga faral.